Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV, seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne rek ñoom ñoo gën a fës, comme ni ñu koy defee rek lundi bu 20h jotee ak jeudi bu 21h jotee. Tey ci altine gi nag dinañ waxtaanee lu jëm rek ci mandat de dépôt ki nga xam ne rek moom mooy Badara Gadiaga ak chef d'accusation yi nga xam ne rek moom lañ koy daal di toppee Ousmane Sonko. Ginnaaw nag sorteem bi, nemmeeku nañ nag ku nekk rek yaa ngi génn di addu, rawatina waa société civile. Alioune Tine génn na daal di addu ci la nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko, muy financement wu waa société civile yi nga xam ne ñoo jóge ci extérieur. Est-ce que jotu ñu daal di arrêté loolu? Alioune Tine daal dina ci joxe li nga xam ne mooy xalaatam ak itamit crise bi nga xam ne jàpp nañ ne daal moom moo am au sommet de l'État. Ñu bëri nag jàpp ne daal Ousmane Sonko ak le président Diomaye neexootuñu. Alioune Tine tamit indi na ci li nga xam ne rek moom mooy ab solution. Waaye tamit nañu waxtaan ni lu jëm rek ci mbir moom li, ndax nemmeeku nañ ay homme politique yi tamit daal di cay àddu lu jëm ci mbirum Badara Gadiaga bi nga xam moom laan waxtaantu. Nemmeeku nañ ay acteurs politiques daal di ci wax, dina ci daal di ñëw wax leen kan ak kan ñoom ñoo ci daal di yëkkati ay kàddu ak lan lañ ca daal di toftal. Barthélémy Toye Dias moom itamit daal di génn daal di tontu Ousmane Sonko ca la nga xam ne àdduna ko ne buñ ko président wàccewee rek mu daal dem ca Assemblée nationale occupé poste député boobile. Yérim nag, Yérim Seck moom itamit daal day def de retour ci espace médiatique bi, rawatina ci li nga xam ne rek moom mooy plateau yeeg yooyu li émission jàkkaarloo. Yérim nag de retour bi nga xam def na ko, yan kàddu la yëkkati foofu li ba ñu jàpp ne daal loolu li nekkul loo xam ne rek lu am la, ak yenn actualité yi nga xam ne ñu daal di fekk si ci biir émission bi. Waaye laata loolu rek ma daal di jox kàddu gi Modou, mu daal di leen tekk ñuy bàyyi xel. Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte boo koy yóbbule plateau.
Maa lay fay. Maa lay fay bu baax a baax, di am mbégte aussi di bokk ak yow plateau. Di la nuyu, di nuyu sa borom kër bu baax a baax.
Fay bu baax.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bàyyi xel, suñu équipe bi nga xam ne tous les lundis ak tous les jeudis dañuy xaar ñu ñëw ñu seetaan ñu rafet lu ñuy liggéey, commenté, ñu ngi gis commentaire yi. Voilà, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, di nuyu Riwa Régie, Ablaye ak Cheikhouna ak Abdou Top. Di masawu suñu Fallou Gumbala ci tànk bi, ñu ngi koy masawu bu baax a baax.
Effectivement.
Waaw, di nuyu waa Solution yëpp. Di ndeyaa di nga may ma ma profito remercier wala xam nga maa ngi woon week-end bi Kaolack. Voilà, nekk ci ay événement yu bari sax. Voilà, bi taxoon ñu jug mooy bi nga xam ne mooy ziar bi nga xam ne ñu ko doon defal Cheikh Yaay Nene Thiam. Def nañ ko ci jàmm, ndaje bi neexoon na, taalibe yi ñëw nañu, am di jàmm yi. Waaw, ñuy gërëm mboolem njabootu baay gi ñëwoon. Di gërëm Baye Mbaye MC.
Baye Mbaye MC.
Waaw, ñëw na fa, gisante nañu, nuyante nañu.
Macha Allah.
Waaw, mu def fa seede yu rafet, wax dëgg fa Yàlla. Avant loolu noonu, suñuy mbokk yi nekk mooy mbokk Didi. Didi sax maa ngi ko tase nañu ak Abdou Cissé nijaayam.
Didi wax nga dëgg.
Waaw, tase nañu. Fekk ñu doon ñaanal sama papa Moussa Cissé. Voilà, ñu daje woon fa, daje fa ak ñoom général Mbaye Karim, Lamine Ali, ñoom Abdou, ñoom Youssou, ñoom ñëpp. Ak douane bi nga xam ne mu ngi bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla, ñaan yi Yàlla na ko Yàlla nangu. Ci semaine boobu tamit dañoo tuddee woon sama papa foofu benn conférence ci waa jàkka ji mu doon nekkoon, ñoo ko doon rendre hommage, jàkkay El Hadj Omar Ndoye. Waaw, mu nekkoon ca Kaas nag, ñuy nuyu ñoom imam ak ñoom Papa Daouda Amar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ndaje bi amoon na solo. Kon activité bu riche en religion laa nekkoon bi ba ci kaw nag, voilà.
Ci week-end bi.
Voilà, moo tax it ñu ngi gërëm ñëpp di waa di rafetlu mbir mi ni mu déroulé.
Loolu moo am na solo bu baax a baax.
Da ci des fois da ngay dem ci mbokk yi ressourcé wu. Dem naa aussi Ndaagaan, am na waa ji wax l'homme de Ndaagaan.
L'homme de wax nga dëgg ci
Dem naa Ndaagaan aussi, waaw, seeti mbokk yi, seeti sa bopp Malick Kane, ñooñu ñëpp, voilà. Mu ngi noonu, kon loolu lañ kii woon ci week-end bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, voilà, di la bàyyi nga déroulé, ñu ànd suñu xalaat.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax Modou, jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ak foo munti nekk rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu daal di nag door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi. Ñu dooree ko ci mandat de dépôt wala ñu dem ci
Fu la neex, foo ñëw rek ñu fo baat rek ñu këpp.
Ah, est-ce que nañ dem ci Ousmane Sonko? Non, nañ dem ci Badara Gadiaga. Voilà, Badara, parce que coow li yàgg na, depuis mercredi ba léegi lañ ko convoqué woon. Depuis boobu ba léegi nag tey la ñu am li nga xam ne mooy décision finale bi, muy mandat de dépôt bi nga xam ne moom lañ ko daal di def. Ay avocat am nag ku nekk wax nga, waaye chef d'accusation yi ñu koy toppee tamit ma daal di koy lim, amaana takku na loolu, muy diffusion de fausses nouvelles ak discours contraire aux bonnes mœurs, offense à une personne exerçant tout ou partie des prérogatives du président de la République, réception ou la sollicitation ou l'acceptation De dons, prison ou subside en vue de mener une propagande susceptible de compromettre la sécurité publique. Maanaam koppar gi nga xam ne doon ñortu nañ ne mi ngi ko doon jot ba sax avant mandat de dépôt bi, am na 9 millions yi nga xam ne doon nañ ko wax ne moom daf koo jot diggante 4 mai ba 29 juin ak 29 juin. Ñu nemmeeku benn 9 millions yoo xam ne Modou jàpp nañ ne daal nam ko joteeg loolu li moo tax enquête baa ngi doon wéy di jëm ci moom le mbir. Amaana sax ba maanaam GSIE mi ngi démentir na que ne moom laalewul dara ak ki nga xam mooy Badara Gadiaga, mais loolu itamit rek ab interrogation la, mooy 9 millions yi.
Waaw, Badara day feuilleton judiciaire am commencé na et que voilà, bu ñu ko yóbboon flagrant délit sax, ñu jàpp ne dina jeex jour sangam, mais instruction bu ñu la fa yóbboo. Voilà, te bul dàq ne am na yeneen ak yeneen yu ko fa war a mën a fekk. Boobu moytul. Waaw, bien sûr. Xam nga, gis nga ndeya, nit ñi dañuy dox ni rek, mais ñu ci ëpp dañoo lëndëm te voilà, waaye moom am nay xibaar yoo xam ne moom yàgg nañ ko jot ci moom. Voilà, dafay xaw a nuru ak yi ñuy wax ni yëpp. Xam nga, ñun ñëpp xam nañu ne y a un point fédérateur ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dal ci kaw premier ministre Ousmane Sonko. Koo ci remonté rek, di nga gis link yi mu def ak keneen ki ba fi ngay àgg fi ñu war a dem. Léegi nag dafa am benn kii bu Yérim créé woon, Cheikh Yérim. Dem ba ko fi mu am vide. Après mu am une fédération autour de Badara Gadiaga, maanaam mu nekk seen leader daanaka en quelque sorte. Voilà, ba ci gis nga audio yi fuité nii ci penc mi, nga xool yi mu ciy wax yëpp, mel ni que voilà benn coach buy wax. Te nag mi ngi mbir mi mi ngi noonu. Xam nga tey Badara, bu ñu yemoon ci diffusion de fausses nouvelles bi ak voilà, offense à une personne exerçant les prérogatives ou une partie des prérogatives du président, ak voilà.
Diffusion ak de fausses nouvelles wala discours contraire
kii bi propos contraire aux bonnes mœurs, yooyu bu ñu ci yemoon. Kon peut-être flagrant délit lay dem, ndax yooyu noonu ay wax yu mu wax ci penc mi la. Mais bii bu ci greffé woo muy article 251, je pense. Dafay tax ñu yóbbu instruction, ndax enquête dafay daal di am. Léegi origine fonds yooyu noonu moom moo ma ta leeral. Dégg naa avocat am ci rajo bi muy wax naan compte am bu mu lié ak compte ACEP am la, ACEP, banque ACEP, et que ci compte bu xaar fu la doon jëlee xaalis di ko andi ci Orange Money.
Orange Money.
Waaw, yooyu yëpp enquête moo koy définir. Parce que compte bi, xaalis bi lan moo ko àggale ci compte ACEP bi, naka nangam activité yi muy def, est-ce que may na ko mu am fonds yooyu?
Parce parce que xam ne na ci kanamu enquêteur yi que ne am na société, laaj nañ ko nag société bi ba am ñaata employé la am, ñaata kii, mu ne du tontu ci loolu.
yëpp ay mbir yu enquête Waaw, léegi yooyu nag moo tax ñu yóbbu ko instruction, enquête bi dina ko wane. Mais bu mu la bett soo xëyee suba gis moom ñu mu envoyé xaalis wala ñu ko envoyé xaalis, ñu naan diw ak diw ak diw, yooyu bu amee bu mu la ci bett. Boo ci gisee ñoo xam tamit yaa leen gis ci télé yi, bu mu la ci bett. Ndaxte fii da ngay gis ay nit ñoo xam ne ndeyaa dañuy nekk télé yi, ci télé yi di wax, soo paree ay nit ñu nekkoon ci régime bi fii ñoo lay woo di la féliciter, di la encourager, di la invité ay añ, di la invité seen kër yi, di am nu ñuy def ak yow. Souvent noonu lay demee. Moo tax boo xoolee ni ñu koy waxeeti, waa ji ngeer.
Abdou.
Moom te doon ñëw fii solution ah lu bari. Jamonoy Adji Sarr doon ñëw fii solution lu bari, ndax boobu amul woon accès ci média yi. Bu paree woon fii dem fii jël car dem, tu voyais une personne modeste. Koo xam ne nangam. Mais gis nga bi combat Adji Sarr jeexee, mu reconvertir ñëw ci espace politique bi. Après nga gis mu commencé suqaliku.
Évolué wu.
Nga gis mu commencé suqaliku, nga gis mu commencé dem ci plateau yi bari. Nangam yooyu nag dafa am ay personnes yu nekk derrière yoo xam ne ñoo koy dox.
Ñoo
ñoo koy dox, bien sûr. C'est que yow mun nga bañ a accès ci médias yi, mais ñoom ñooy utiliser seen relation pour ñu lay inviter. Finalement da ngay am accès ci plateau yi. Léegi nag en échange, voilà, ngay wax li nga xam ne moom moo leen di bégal, voilà, ngay nekk li nga xam ne ñoom ñemewuñ ko wax, nga di leen koy waxal.
Di leen ko wax.
Léegi nag en échange ñu tey ñu may la fi cadeau, suba ñu def la lii, suba ñu def la lii, mun nañ tam ba di la entretenir, ngay dund normalement te doo am problème. Ndax yow moom tailleur la. Te mënuñ la wax place bii lay xëy.
Kolda.
Non, Kolda la woon, mi ngi Dakar, loolu yàgg na. Tey fii Dakar mën nañ la wax place bii lay xëy, il fait comment pour vivre? Parce que y a des gens derrière. Léegi nag dama ne boo demee ba de gis nga police dañoo xarañ. Bu ñu defee jonction yooyu nag, bu yàggee dinañ am ay points communs yoo xam ne et que voilà, moo tax enquête bi luy door a démarrer la. Et que jàpp na. Léegi nag gis naa avocat mi ñu ne dañuy dem CEDEAO, man dem CEDEAO teel na.
C'est teel Comme que lii daanu na kay.
Waaw, bien sûr, nañu layoo fii ba pare. Ndeya.
Entamé bii rek directement.
Ndeya, Nañu layoo fii ba pare. Gis nga ndeya, réew dafa am nu muy doxee.
Bu fekkee dañoo tijji procédure judiciaire ci sa mbir, nga ne da ngay dem CEDEAO. Xam nga CEDEAO boo demee ci lan lay xool? Ci forme bi. Ba xam bi ñu koy déglu ay avocat am teew nañu, ba xam respecté nañu ay àqam ak yelleefam, ba xam kenn du ko jugé. Pour man le combat c'est ici. Gis naa ne keroog benn avocat tey yu moo génn. Voilà, xam nga, voilà, mu nekk feuilleton buy soog a commencé. Mais li ma jàpp mooy nañu dem wuti ay argument défensif yu dëgër pour jéem a xeexal seen waaj. Ndaxte li ci ëpp solo mooy, xam nga, yow déjà nga dem ngay xaar loo xam ne xaaroo koon ñu laaj la ko. Policiers yi laaj la ko, nga ne doo ci tontu. Te policiers yi laajuñ la ko au hasard, xëy na am lu ñu gis. Léegi yow nga ne doo ci tontu. Li gënoon mooy nga tontu ci, andi ci ay éclaircissement, nga dàq charge boobu noonu balaa ñu lay yóbbu kaso. Nga fexe sax ñu juger le flagrant délit. Mais tey nga dem ñu yóbbu la instruction nii tey, war a enquête, war a lëñbët lépp loo doon def ci loo xam ne lu jaaduwul la, dina feeñ.
Dina feeñ.
Dina feeñ. Moo tax pour man avocat yi nañ dem ñu jéem a mobiliser wu, jéem a xeex fii nii. Teel la ñoo dem CEDEAO trop.
Mais avocat yi ñu ngi doon dénoncer, Modou, que ni ba ci tey sub ñu ngi doon wax que ni gisuñu woon seen client depuis vendredi soir lañ ko mujjee woon a gis, te ñoom dañoo am droit boobu les ainsi de suite. Loolu tamit ñu ngi ko doon kaas.
Waaw, xam nga loolu moom am na. Bon, gis naa benn jour Seneweb la, je pense, mu def ci benn liggéey, benn policier bu ñu ne anonyme la, mu wax ci. Mais bon, xam nga anonyme sax jarul ngay sukkandiku ci ay waxam. Mais ce qui est sûr et certain que moom enquête bi, ñu ngi woon foofu toog. Bi ñu koy enquête, avocat mi ñu ngi toog. Ndax boo xoolee avocat mi ci boppam, dañoo njëkk a wax ne dañ ko bëggoon isoler, enquête ko. Boo xoolee avocat bi njëkk a génn fële DSC, direction cybercriminalité. Dafa ne dañ ko bëggoon enquête sans présence avocat mi, ñoom ñu xeex ko. Finalement ñoom ñu toog. Kon respecté nañu ay àqam ak yelleefam. Ñu enquête ko ba pare. Maintenant de téye ko garde à vue, prolongé garde à vue bi yëpp, ñoom ñu ngi assisté. Ñu defeere ko. Defal ko retour de parquet, yóbbu ko central. Noonu la demee noonu. Bu demee central nag, dañ koy garde à vue. Dañ koy garde à vue. Te moom du doon moom kese, dafa am ñeneen ak ñeneen ñu muy àndal. Est-ce que foofu noonu yoon maye na pour ñoom ñu ñëwaat gis ko? En tout cas, li bu ñu sukkandikoo ci seen article bi ñu def que violé wuñ benn droit. Il est en position de garde à vue, notifié nañ ko ko. De toute façon, bu ñu ko déféré devant le juge tamit, ñoom dañuy ñëwaat taxaw. Te ma fàttali ne vendredi la ko juge bi bëggoon décerner mandat de dépôt.
Effectivement.
Avocat mi ñoo demandé pour ñu dem andiwaat ay informations complémentaires, na juge bi bàyyi ba nangam.
Ba tey.
Xëj na ñoom dañoo demoon pour teggi charge bi nga xam ne mooy affaire xaalis bi, pour ñu dem flagrant délit. Ndax souvent dama lay wax, procédure bu tàmbalee, sa avocat yi li ñuy njëkk a xeex mooy ñu juge le flagrant délit. Ndax bu ñu jugé flagrant délit, déjà c'est une bataille gagnée. Mooy que ne yow da ngay dañ lay jugé ci semaine bi, après nga xam fan nga Mais bu ñu ba instruction nii et que instruction bi 6 mois lay durer, mun nga def foofu ba instruction bi jeex, ñu lay soog a déglu.
Après ñu xam fa ngay
Mieux, ci biir instruction bi mun nañuy gis yeneen délits yooyu commettre, ñu lay waat di la génnee, di la entendre ci yeneen pour yeneen charge. Kon mi mbir mi foofu la toll. Pour man jàpp naa ne feuilleton judiciaire bi soog a tijjeeku la, boo xam ne mun na révéler yu bari ci kanam.
Ah bon?
Waaw, bien sûr, mun na révéler yu bari ci kanam, ndax am na gars yoo xam ne da nga leen di gis ni ndeyaa clean nañu, clean nañu ndeyaa.
Non mais Modou, ba pare nga ko ci plateau.
Niveau de vie bi gars yi di yore ndeyaa Niveau de vie bi gars yi di yore, seen liggéey mayu leen ko. Lu leer laa lay wax. Gars yi fi ñuy dëkk, appartement yi ñuy dëkk, seeni voyage, seeni billet d'avion classe business, seeni dem stade match, seeni niveau de vie boobu ñuy dund, gars yi seen alal may leen. Gis nga ndeya, réew mi fii am na ñu am xaalis lool. Mënuñ sax se permettre luxe boobu noonu. Luxe boobu noonu mënuñ ko permettre seen bopp.
Ñoom ñoo ko bëggul rek, Modou.
Du non, du problème mu bëgg ndeyaa, c'est que mënuloo di am def yenn activité commerciale yi, bëgg di dund benn luxe bi, da ngay daaneel sa bopp. Bët du yéen waaye xam ne lu bopp attan.
Ma ne ko da ngay daanu.
Mais da ngay daanu.
Waaw.
Bët du yenn waaye xam ne lu bopp attan. Loolu aussi moom mooy dëgg.
Mi ngi mel ni nga jaay 2000 rek dem ca dibiteri ba.
Ah do non seulement xam 2000 sax dafa tuuti.
2000 sax daa tuuti.
Nga dem liggéey day nga jaay 10 000.
10 000.
Am bénéfice 10 000 francs, wala nga jaay 10 000, nga dem jënd ci kilo yàpp 7000 nangam wala 8000, def des fois sax 10 000, mais mënoo lu mënoo ko def.
Pare laal sa boisson.
Mais yow ni koo xam ne yow appartement bi mu dëkk gis nga ko. Oto bi muy dawal gis nga ko. Voyage bi à l'étranger gis nga ko. C'est-à-dire que fan la xaalis bi jógee? Fan la xaalis bi jógee? Ban activité la mën a yor bu mën a génnee xaalis bu bari boobu noonu mu ciy dépenser loolu te kon dem?
Loolu lañ ko laaj, mu ne dafa yor benn société.
Waaw, mais d'accord.
Mais nangu taw.
Ndeya, transparence dafa man tey jii nii suñ ñëwoon ne ma kirtim ne ma Juuf kaay nangam. Man leen lii ak lii laay liggéey, ñu vérifier xaalis bi, dañ xam fi muy jóge, xam fi muy dem. Nit ki bu nekkee tu es clean. Tey saa njóogu mi tey bu ñu ko ne woon kirtim ne ko kaay, li nga yor foo koy jëlee, Mu ne damay liggéey lii ak fii ak fii, fii lay jógee. Loo ci nëbb? Lu leer la, lu clair la, c'est légal.
Ñaata employé nga yor, nga ne tant employé laa yor.
Nga wax say chiffre d'affaires société. Est-ce que yaa ngi fay impôt? Est-ce que yaa ngi acquitté wu ci nangam? Est-ce que yaa ngi fay yooyu yëpp?
Waaw, laaj nañ ko ba xam yaa ngi fay impôt.
Moo tax ma ne la enquête bi, moo tax ma ne la enquête bi day soog a tàmbali. Bul xam fan ak fan la jëm. Société bu légal la, ndax pour man société boo xam ne c'est à ton nom, nga enregistré ko avec tous les papiers yi nga war a soxla. Boo ko waxul tamit, buñ demee xool ci société ñu enregistré, dañ koy xam. Loolu kese la. Léegi nag yow loolu ñemewoo ci tontu, mënoon nga ci tontu, évacuer ko balaa ngay dem instruction. Te bu nekkoon point boobu noonu évacuer na ko, wax na société bi, génne papier yu légal yoo xam ne moo constitue société bi, génne ay état financier am, ay nga gis comptable mu ñëw, keneen ak keneen ñëw, nga xam ne lii lu leer la. Kon dañ may police dañuy dàq kii boobu. Bu ko defee flagrant délit nga jëm. Dañ koy jugé, ñu dañ lay jugé jeudi. Jeudi bu ñu la ñëwee, bu ñu la jugé, après juge moo xool lan la lay jàpp. Mais yow déjà yaa ngi nekk sur des affaires louches, dara leeru ci. Après nag voilà, nga bëgg a ñëw taxaw di wax moom. Léegi nag nañ xaar, comme affaire yi mu ngi ci loxo yoon.
Mais Modou, am na ñu naan Badara, soo déggee ni mu doon waxee loolu li, am na ñu njortoon ne mbir yi maanaam yoon dina ko teg loxo, te du ko tegee loxo ci affaire BFM bi.
Non, affaire BFM moom, man gëw ma ne, musuma gëm ne dañ ko teg loxo, malgré benn moment agité woon nañ ko, mais comme délai de prescription bi dafa jeex, mënuñ cee dem. Mais quand même man day wax dëgg fa Yàlla, ci ay xibaar yu ma doon am, man jotoon naa ay xibaar yoo xam ne ay mbiru xaalis la entre fii ak fii ak fii ak fii. Am na yoo xam ne kenn mënu koo wax, ndax mënoo ci génne benn preuve boo xam ne voilà, da nga koy teg ci ko table ji.
Voilà.
Mais quand même daanaka ñu bari njortoon am nañ ñoon xibaar ci yu mel noonu. Yaa ngi dégg, ndax gars yi dañuy wax proximité am moom ak ñoo xam ne instant bi ñu ngi ci kaso bi. Yaa ngi dégg, muy Tahirou Sarr que muy Lat Diop.
Lat Diop.
Te moom ci boppam toog na ci plateau mu reconnaître na ay xaritam lañu. Yaa ngi dégg, kon moo tax ma ne la enquête bi soog a tàmbali.
Doon na sàkku sax
Bu nekkee xibaar yu ñu doon jot xibaar yu wér la, kon jàppal na yooyu yëpp mun naa génn après. Société bi, kan moo ko moom? Kan moo nekk derrière société bi? Société écran la? Est-ce que société bu nangam? Ay questions yu bari. Mais comme tey la affaire bi commencé, au fur et à mesure ñuy dem, dina am yoo xam ne dina génn et que les gens sauront.
Voilà, ci loolu lii, parce que nemmeeku nañ mu doon ay homme politique yoo xam ni taxaw nañu temm di sàkku à ce que ñu libéré ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga avant sax, peut-être avant mandat de dépôt bi lañu àddu woon, mooy bañ ne mi ngi garde à vue ak loolu. Léegi ci mel ne Khalifa Sall ma nga naan kat jàpp biñ koo jàpp amul lenn loo xam ne mën na ko justifier, dañoo bëgg a noppiloo koo xam ne yoroon na baatam di wax, te jàpp nañ ne li muy wax arrangé wul ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk. Tahirou Sarr yi tamit pareillement, ma ngay woo Ousmane Sonko à ce que mu am benn discours boo xam discours bi boole la, mais pas discours boo xam ni day jël beneen yoon.
Waaw, xam nga suñu homme politique yi moom, souvent duñu xeex ci principe, ndax gis nga booy xeex ci principe, délit bi fu mu mën a jógee ak ku ko mën a def, da ngay wax justice def liggéeyam. Gis nga ndeyaa, justice bu jógee pour def liggéeyam ci benn nit, da nga koy rafetal njort, di xool fan la jëm. Su nekkee fu mu jëm da nga jàpp ne y a des choses à dire, nga génn nga wax ko. Pour man loolu laa jàpp. Xam nga muy Tahirou Sarr, gis naa une partie ci conférence de presse am. Bon, man déjà man conseil ma koy njëkk a jox mooy na génn ci affaire Guinée ak Sénégal.
Ah, loolu la ko nañu xamee.
Non, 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 Ndeya, yooyu ça marche pas ici. Ndeya, est-ce que xam nga ne ni Guinée yi nekkee fi noonu la Sénégalais yi nekkee Guinée?
Waaw.
Na génn ci débat boobu noonu. Sénégalais, il est temps ñu identifier ñi nga xam ne dañoo bëgg a utiliser benn combat pour leurs propres intérêts. Waa jooju lu muy liggéey? Bu nekkoon député, qu'est-ce qu'il fait? Rien du tout.
Est-ce que amul benn liggéey ci suuf?
Na ko wax, rien du tout. C'est-à-dire que c'est des gens yoo xam ne da ngay ñëw, tu vois benn espace bu libre, nga dem fa di ko exploiter. Mais yow, ñun ak Guinée ak keneen, man nay wax étranger yi mu bañ a di stigmatiser, nay wax étranger yi en général. Mais pourquoi ay Guinée nga dem ba naan ba Guinéens yi bu ñu demee biens yi ñu fi am dinañ ko mujj di wër kuñ ko jaay? Ndax lan? Dañ leen di intimider. Da loo leen di mën a bu nekkee ils sont légal, loo leen ci mën, loolu ci mën. Xam nga yooyu discours dañ ko bàyyi muy benn. Beneen bi moom Badara nee na Badara magam la, waaye léegi sa mag bu defee délit, kenn du ko topp ci yoon. Ñoom li ñu man xam nga ndeya, man dama bëgg mbir mi, gëm nga ne def na, gëm nga ne deful, man dama bëgg buy am.
Say avocat ñu dem andi ay argument yu dëgër. Gis nga, xam nga jàpp nañ fi ay ministre, ñu ci bëri ñu tuumaal leen nangam, mais man attitude bi avocat Sophie Gladima yi jël, man loolu laa jàpp ne justice noonu lay doxee. Waaw, Sophie Gladima bi dañ ko laaj, mu ne moom deful dara. Ñu ne ko fayal, mu ne amul lu fay ndax jàpp ne deful dara. Ñu mandat dépôt ko, mu dem. Ses avocats dem xeex juridiquement, mais am na loo xam ne boo ko andee ci table juge bi da lay bàyyi. Ana mu tey mais balaa takk nañ ko bracelet bàyyi ko, malgré acquitté wuñ ko, xam naa procès moo koy acquitté. Mais takk nañ ko bracelet, génn na prison, ma nga toog këram. Yooyu nekku ne ay wax ju neex moo ko fa jëlee, nekku ne dem ci rajo yeeg média yi di wax moo ko fa jëlee. Dafa am bataille juridique bu ñu mënee pour jëlee ko foofu noonu. Nañu def loolu. Mais tey muy Khalifa Sall, muy ñoom ñëpp ñu dajaloo, politiciens yi wax ko, taxul justice war a def li mu war a def. Dafa am nag leen lu am na ci suñu homme politique yi.
Mooy lan?
Mooy que ne ñoom boo toppee seen argument rek, kon moom nañ supprimer code pénal réew mi, ndax ñoom képp ku far ci ñoom, ñoom duñ. Mais nañu am honnêteté ak sincérité bi Ousmane Sonko am. Ousmane Sonko bi ñu jàppee Azoura ak Kairé, toogul naan defuñu dara. Toogul naan Macky Sall lu ko nit def jar mérito na ko. Dafa ne li ñu def waruñu koo def, jël responsabilité am, wut permis dem seeti leen prison. Ba mu fa demee, Kairé bi mu déggee, gis nga li mu leen nettali. Wax leen dëgg yam leen di wax, génn dem baleen fa, justice def liggéeyam, ñu condamné leen, ñu purger seen peine, génn. Léegi est-ce que moom premier ministre dafa war a toog mu ne non, képp ku bokk ci man lu ñu la jàppee yow defoo? Mais boo xoolee politiciens yi nekk fii nii, koo ci jàpp ku bokk ci, même bu bokkul ci ñoom, yow del attaqué Ousmane Sonko rek, bu ñu la jàppee, lu ñu la jàppee, ñu ne dagg.
Voilà, est-ce que dafa mel ni politique.
Ñoom ab Khalifa Sall dem na États-Unis, benn nit fekk ko fi mu taxaw di ko wax d'accord ak moom. Ñu bari di ñaawlu vidéo boobu noonu. Mais yow ay nit ñoo xam ne da ngay toog ci plateau, boo ma joxee 1 million léegi ma saaga Ousmane Sonko, boo defee li ma def nangam, lu leen ñu ko koy wax. Badara Gadiaga waxam yi am na yoo xam ne ay wax yu salte la, jarul ñu ciy jaaraat. Ñoom ñooñu kuñ ko ci waxoon mu du la neex. Kuñ yow moom Tahirou Sarr. Ousmane Sonko toogul fii meeting Guédiawaye.
Guédiawaye.
Tudd ko de, ne ko na bàyyi wax yi yooyu noonu nangam. Ba mu xëyee def point de presse la ko wax. Traité ko fi de menteur, lu dem wax ko. Te moom Ousmane Sonko waxu ko dara de. Ci idée la demanteeg moom. Ne ko chiffre yi nga am ci Guinéens yi baaxul. Et que débat boobu, débat bu nangam la. Nañ génn ci débat boobu. Te ay militants la doon waxal. Nañ génn ci débat boobu, wax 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 wax. Ba mu xëyee moom lan la def?
Parce que dafa demoon ba boobu le débat dafa.
Waaw, ma léegi moom ba mu xëyee moom, xam Ousmane Sonko saagawu ko.
Non.
Xasu ko. Ay opposition d'idée la ko def. Mu xëy def point de presse, lu ne mu wax ko ba papam ba moom moo gën a ne papam nee na ko li mu wax dafa ëpp. Léegi yow nga toog Badara Gadiaga wax lu toll noonu Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, ñu jàpp ko nga ne nañ ko bàyyi.
Mais est-ce que du ñoom ba léegi jàpp nañ ne mbir mi, dañoo jàpp ne mbirum politique la? Parce que boo déggee seen kaddu dafa mel ni que dañoo bëgg a noppiloo Badara lañ bëgg a wax.
Léegi nag non xam nga ñoom ñoom dañoo jël ne Ousmane Sonko moo yor justice bi. Ousmane Sonko génn na, nee na dëkk bi dafa am problème justice. Bi ma waxee ne dëkk bi dafa am problème justice, ñoom ñëpp ñu génn dal ci kawam. Ne président da ko war a dàq, justice da ko war a convoqué, lu ne ñu wax ko. Dafa yab magistrat yi, dafa saaga magistrat yi. Mais ñoom li Ousmane Sonko wax, ñoom tey loolu la ñuy wax, nee na justice bi dafa am problème. C'est-à-dire que voilà des gens yoo xam ne seeni intérêt rek la ñuy défendre. Et que pour man dañoo war a changer loolu, di défendre intérêt réew mi, ndax intérêt réew mi ñun ñëpp lay jëriñ, alors que intérêt personnel yi amul njëriñ bu bari. Munoo nekk ci régime, nit bu traité sénégalais yi de ñu alko, nga ne deful dara. Mu traité suñu njiit yi de gougnafier, nga ne deful dara. Nit ñëw ne el marché oto yi diw nang Cheikh nangam lañ ko jox, ñu ne deful dara.
Defoo dara.
Ku koo xam ne ngay taxaw ci penc bi, lu nekk nga yegg ko président Ousmane Sonko, ñu ne deful dara. Badara Gadiaga dem taxaw ba jël Ousmane Sonko naan ko boo nekkoon Amérique say doom bu jigéen dootoo wéet ak ñoom, ñu ne deful dara. Kon réew mi kañ la ñuy def?
Kañ la ñuy def?
Nañu wax ne kañ la ñuy def? Nañu jiital intérêt réew mi. D'accord naa ku nekk nga dem masu wala supporter ku la neex, nga défendre sax ku la neex, mais ñoom ñëpp mënuñoo bokk set justice bi tilim. Ñoom ñëpp mënuñoo bokk set justice bi tilim. Ndax moom Khalifa Sall, moment bi muy dem di négocier assemblée pour ñu dugal ci code électoral bi que président ku mu gracier mun nga nekk président, jamono boobu noonu 2000 jeunes ñu ngi ci kaso bi. 2000 jeunes plus ñu ngi ci kaso bi. Président Ousmane Sonko nekk ci kaso bi. Président Diomaye nekk ci kaso bi. Ñoom ñëpp ñu nekk ci kaso bi, te pourtant ñoom ñu ngi doon def seen activité. Kon ñoom seeni intérêt kese kese moo leen ñor kese.
Mais Continue.
Maa ngi dégg tey yuum. Maa ngi dégg tey yuum.
Omar Youm.
Muy wax naan waa procureur dañoo war a xam ne Waaw, way lañ fi way moo fiy des, ñoom dañuy dem, ñeneen ñi fi nekk anañu. Mais yow bi muy nekk ministre su Macky Sall, xamul woon loolu. C'est-à-dire que voilà des gens yoo xam ne, c'est-à-dire que seeni wax moo leen di weddi tout le temps. Yow bi nga jógee ci nguur gi matagul 2 at.
Matagul 2 at.
Tu as été ministre, tu as été président groupe parlementaire, tu as été tout. Avant tu étais avec Macky Sall, front yëpp dem nga. Tu défendais tout le temps yenn dérives yi nga xam ne nga am ci réew mi. Tey yow yaay ñëw taxaw di def nit ñi leçon de morale, naan waa procureur yi nangam. Gis nga procureur yi ku ci nekk ak juge yi, ku ci atte sa aqulaay taala, même boo ci juumee, kenn mun laa toppee dara.
ak
Lu duma bëgg mu leer. Xam nga fan la danger bi di nekk?
Fan la?
Ay nit di la def loo ngay def, ñu lay instrumentaliser. Te man li ma gëm mooy kenn ñemewu cee joxoon baaraam procureur Ndoye naan ko diwa nekk sa ginnaaw. Kenn sañu ko ci, kenn ñemewu ko ci. Te ñëpp xam nañ ne bu nekkoon ku ñuy def loo la, kon Macky Sall fi la koy teg di ko def loo. Kon ñoom nañu dem.
Kon le karma daal la moom moo leen daal.
Non, je dirais pas ça sax, du ma wax karma la.
Ok, parce que vu que ni doxalin yi amoon.
Karma bi ci kanam la nekk. Gis nga ministre yi jël àll réew mi te Ousmane Sonko ne yooyu la ñu war a lijjanti. Karma bi foofu lay nekk. Mais c'est-à-dire que yow mënoo ñëw, réew mi di dox, ay nit di commettre ay infractions, tribunal boobu tey ñu taxaw, y a des centaines de Sénégalais yoo xam ne ñu ngi doon xaar ñu àtte leen tey, ils ont commis des délits. Léegi yow nga ñëw, nit koo xam ne daal da nga jàpp ne ci espace public la nekk, lu ko neex mën na wax, mën na am immunité, mën na saaga ku ko neex, mën na sosal ku ko neex, mais heure bu nga jàppee nga ne deful dara. Loolu mooy lan?
Mais est-ce que du firndeel animosité bi am ci espace politique bi? Parce que vu que ni voilà, foofu laa doon jëm.
Du animosité, ñoom problème Ousmane Sonko. Xam nga
Bu ñu waxee dara loo xam ne lu ñaaw la sax, am ñenn ñu gis lu ñaaw la, ñoom lu rafet lañ koy gisee, ba nañ naan waruñu koo jàpp, waruñu ko, parce que animosité laa ko mën a.
Xam nga yaa ngi gis ñu jël benn vidéo Ibrahima Gueye nay leer di ko partagé. Yaa ngi dégg? Léegi yow naka te ñoom ñoo koy partagé, ñoom opposition bi di demander justice def liggéeyam.
Voilà.
Alors que ñoom ñi nga xam ne justice dafa entamé seen procédure, ñoom dañuy taxaw na di xool. Waaye léegi pourquoi justice bi jàppoon Azoura ak Kairé nekk da wax ne dañ leen di manipuler? Parce que Azoura ak Kairé fële la ñu bokk kese. Bu fekkoon ñu nekk ci opposition bi la, ñu ne dañ leen di ñu ne dañ leen
Voilà, dañoo bëggoon ñu noppi.
Léegi nag li nga wax mooy que ne ñoom dañu am problème ak Ousmane Sonko.
Ah ok.
Xam nga Pastef, Ousmane Sonko ñëw na ci espace politique bi, di politique, di def politique comme ni mu ko war a defee, te doo dégg militant mu saaga, doo dégg militant mu xas kenn. Ils étaient très disciplinés, très disciplinés. Militant Pastef bi, ils étaient très disciplinés. Ba bi ñuy dem ba bi ñuy commencé di dàq Ousmane Sonko ci ay liggéeyam, di ko jëlee impôt, mu dem élection, Mu pare, ñu xam ne moom moo nar a ñëw, ndax Idriss Seck, Macky Sall moom ñoom ñaar ñoo ànd, mburoog soow la.
Dem élection.
Ñu commencé koo faagagal, créer ay dossier Adji Sarr, andi ko ci andi. Mais écoutez, patriote yi bu ñu amul woon taxawaay boobu noonu, kon ba tey jii ñu ngi naan Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, ñaan nañu ko wutal grâce. Wóor na Yàlla, loolu mooy dëgg. Léegi nag ñoom taxawaay bu mat boobu askanu Sénégal taxawoon, ñoom loolu la ñu war a jàpp ne ñoom dañ cee war a taxaw. Te boo ñëwee ci Barthélémy Dias, naa ci wax.
Dinaa ci ñëw.
Ñoom loolu lañ jàpp ne moom la ñu war a def. Aca yoon waa ngoog, yoon waa ngoog. Mais dañoo xam ne boo nekkee ci dëgg, doo ragal wéet. Mais ñoom li ñu war a def mooy ñii nekk ni nekku ci dëgg, te bu ñu demee ba ci cappaandaw ga, ces gens là ñi leen di entretenir après finalement ñoom rek lay doon, ñoom rek lay doon. Ndax tey jii nii tey mënoon naa ñëw. Man am na noo xam ne su ma ko doon waxee, ñoom ñëpp dañ may woo di ma féliciter, di ma encourager.
Ndax Contentement.
Loolu mooy ñu ngi lay jañax, ñu ngi lay buux. Nga boo demee cëpp ci kàmb gi, ñu def post, def ay communiqué, ñoo taxaw ci garde bu ñu defee instruction, ñu dem wuti permis benn yoon, ñoo seet la gën def déclaration, pare nañ ci. Waa ji ngeer da ngaa dégg di ko ay waxam?
Non.
Waaw, muy noonu. Nit ñi nag ñoo war a yeewu gëm nit nag. Man gëm naa mun nga am say principe, say combat politique nga di ko mëne, mais bu la benn nit Bien sûr, nañ ko wax seen bopp.
Jàllale message yoo nit.
Ils ont des réunions de bureau politique. Tey Khalifa Sall bu woote woon média, presse bi yëpp ñëw, da ko woote mu wax li ci Badara wax. Moom tey woote na point de presse barki démb li wax na li Badara wax. Non, c'est na ko wax. Xam nga affaire bi jarul, y a pas de chercher de midi à 14 heures. Waaw, mais yow mënoo toog loo xam ne yow ñemewoo ko wax, say mbokk kenn ñemewoo ko ci wax, nit wax ko ñu jàpp nga naan deful dara. Nit ki bu deful dara, li mu wax mën nga ko wax.
Xaru nag daa bëri ay façon, waaye nag.
Waaw, léegi nag genre classe politique boobu la. Voilà, problème bu am ñoom ñu rebondir ci. Xam naa waa ji Fall léegi nga gis mu génne woon tamit Pape Djibril.
Bàyyi
Voilà, non, bien sûr, c'est comme ça.
C'est dafa mel ni cassette booy jël di ko repeat rek, muy daw di tourner, di ko repeat, daw di tourner, repeat, daw di tourner. Alors que voilà, y a beaucoup
Dinaa xool ba xam Ba xam am na ñeneen ñoo xam ni génn nañ di ci wax ci loolu lépp.
urgent.
Mais nag ñu jàll ci ba léegi ci mbirum Badara, waaye nag ci leneen mooy Bouba Ndour, sortie bu mujj bi nga xam ne am na ci vendredi passé, mu wane li nga xam ne moom mooy métit bi mu am, naqar bi mu am. Ñëpp jàpp nañ ne ginnaaw kàddu Ousmane Sonko li waxoon, ku ma xeex ma xeex la. Looloo waral Bouba xamle que ne Youssou Ndour nit ku baax la te frère am la te jaral na ko sax joxe bakkanam. Wax nag ba tuur rongañ, ñu ci bëri ci askan wi nag am benn yërmande ci moom ci ni nga xam ne la waxee ak mbir mi. Voilà, Bouba mer na.
Waaw, Bouba de, xam nga moom, li ma ci waroon wax, yaakaar naa Sadio dafa dugg sama biir xel mi, liir ko, dem wax ko.
Badou.
Waaw, xam naa ne voilà mooy loolu, mais affaire bu simple la. Xam nga, ci biir média boobu noonu, daf ci am ay nit ñoo xam ne dañu am benn posture bu ñu am ci Ousmane Sonko. Te loolu ça date pas d'aujourd'hui, du ñëpp, ah. Du ñëpp. Daf ci am ñoo xam ne dañoo am posture boobu ci Ousmane Sonko depuis fort longtemps. Musuñ leen ci inquiété ndax xëj na amoon nañ yenn protection yu bari. Mais ñoom ñi nekk foofu noonu, j'ai des amis là-bas. Ñoo la gën a xam, ñoo la gënoon xam ne su Macky Sall wàccee dinañ wax bonjour les problèmes. Ñoom ñoo la gënoon xam. Ñoom ñoo la gënoon xam. Ils étaient même préparés en 2019 que bu Macky Sall wàccoon, bonjour les dégâts. Ñoom xam nañ ko. Kon li Ousmane Sonko mujjee wax nii, pour man ñoom dañ cee def bëgg a def prétexte pour wane seeni problème. Ndax xam ndax comprendre nga li may bëgg a wax? Soit Ousmane Sonko bi ni ku ma xeex ma xeex la. Man su ma la xeexul damay toog jàpp sama ñaam. Pourquoi Walfadjri génn ñu wax ne Ousmane Sonko nangam ak nangam? Te pourtant Walfadjri, d'accord, y a des gens qui disent que ne ils sont avec le pouvoir, ils sont avec le pouvoir, mais xanaa ñooñu duñu lire Walf Quotidien? Xanaa ñooñu duñu lire Walf Quotidien? Ñiy wax ne Walfadjri Sonko lañ fi nekkal, xanaa duñu lire Walf Quotidien? Am na yeneen émission yuy daw ci même biir Walfadjri bi, nit ña fay wax, ils sont pas du tout d'accord avec Ousmane Sonko. Léegi nag mun nga ñëw nga ne d'accord telle émission, soit yenn chronique yi ñuy def sa xam ne c'est individuel, bu la neexee tey nga jël ko bëgg cee tënk image Walfadjri. Mais quand même y a d'autres tribunes yoo xam ne est-ce que pourquoi Walfadjri bi Ousmane Sonko waxee ne ku ma xeex ma xeex la, pourquoi Walf Quotidien xëy ñu def édito daal dinañ nangam? Te Walf Quotidien par d'accord ñi fa nekk xam naa leen, mais seen une bi ñuy def samedi, mais ça c'est pas du journalisme loolu. Yow ñëpp xam nañ ne président Diomaye, premier voyage am ci la bi mu ñëwee ci la supprimer protocole accueil bi, retour bi.
Ñu ne retour bu glacial.
Journal loolu du liggéey journaliste, ndax ñoom xam nañ ko. Yaa dégg bari ma lay wax.
La moo tax waxuñu ñoom?
Lu tax ñoom waxuñu ne Ousmane Sonko ñoom lay wax? La moo tax waa ITV waxuñu ne ñoom lay waxal? La moo tax waa D-Média waxuñu ne ñoom lay waxal? Léegi ñoom ñu jël ko ne moom la ñuy waxal. Te pourtant Ousmane Sonko bi muy wax ci plateau jàkkaarloo ba ne Amadou Ba dem, Amadou moom li mu def lu baax la. Waxul ne Amadou Ba waru fa woon dem de, dafa Amadou Ba dem na fa, li mu def lu baax la.
Li mu def lu baax la.
Kon kay waroon nañu rafet njort bu nekkee amuñ dara à se reprocher. Muy benn. Beneen bi, Youssou Ndour yoonam daf cee nekkul. Man xam li andi Youssou Ndour ci wax ji, man laa comprendre.
Youssou moom télé ba di.
Ah déedéet, kon ñoom nañu nangu ne Youssou Ndour kon muy wax gars yi li ñuy def ñu def. Ñoom ils ont toujours dit que Youssou Ndour, il suit le journal comme ni ko ñeneen ñiy suivre. Kon lu ci yoonam?
Non, peut-être groupe bi la doon wax que Youssou ku baax la.
Waaw, mais Youssou Ndour nit ko d'accord, man xaw ma ko personnellement. C'est quelqu'un que j'adore musicalement. Tey bu ñu demoon léegi sama bu ñu duggee bu ñu taalee Youssou Ndour mooy ñëw. Je n'ai rien contre Youssou Ndour. Yaa di bàyyi ma la wax. C'est quelqu'un que je respecte. Voilà, su ma ko gisee ci mbedd bi dama koy nuyoo ñaari loxo. Yaa ngi dégg? Mais Youssou Ndour yoonam daf fee newul. Youssou Ndour ñaata entreprise la am mu dem fay tëj ñaata yoon, ñoom xam nañ ko. Youssou Ndour lancé na fi xippi yóbbu ko fay, lancé fi yeneen yóbbu ko fay, ainsi de suite. Kon tey lii tey bu nekkoon tey dafa dem boor a àgg foofu noonu, da ngay jàpp ne structure bu àgg foofu rek la. Mais yow boo ma xeexee ma xeex la, nga jàpp ne yow tëj nga, loolu c'est un problème. Alors bien sûr damay xaar ba Ousmane Sonko yëkkati levier ne bii la leen di xeexee.
Ñu xam ne bii la leen di xeexee. Xam nga, man bi nga waxee ne boycott, man nee naa la d'accord ma.
Ñu boycotté.
Un parti politique di boycotter un média. Lu da ndax loolu ndax d'accord ma ci ay principe la, ndax man Walfadjri laa nekkoon, parti au pouvoir di ko def, j'étais contre. Noonu laay contrer entreprise de presse bu jël décision ne da ngay boycotter tel parti wala tel régime. Man loolu ànduma ci.
Mais Modou, bu dee bu dee Entreprise de presse boo xam ne du waxal lu baax parti bi aussi.
Te ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu, man dama koy défendre. Waaw, d'accord naa. Waa parti bi, bu leen neexee ñu jël ay résolution ñu dem, mais dama ne la, xam nga, tey mën nga dem ci émission mel ni émission Faram Facce bu Bopp nga Njaay, tey laaj rek nga tontu.
Waaw, baat ak tontu.
Laaj ak tontu kese la, dañu wax dëgg dong nag. Mais tey mën naa comprendre nga dem ci émission mel ni Jàkkaarloo, tu es seul, c'est 2 heures 30 minutes de débat, alors que yow sa temps de parole yow ñëppay toll, alors que ñëpp dañuy tirer. Mais loolu man li ma ci xool wax naa ko ci déséquilibre la bu ñu war a régler, comme ni ñu war a régler déséquilibre bi am ci Ndoumbelane, comme ni ñu war a régler déséquilibre bi am ci Penco. C'est des émissions xam ne dafa am déséquilibre, dañ ko équilibré. Équilibré ko weesu lu dul, ok, tu as des chroniqueurs pro pouvoir, tu as des chroniqueurs pro opposition et que y a deux débatteurs, un de l'opposition ak un du pouvoir.
Du pouvoir.
Ñu ngi dañ ko équilibré, loolu kese la. Mais tey benn émission la, wax nañ ko ci. Xam nga, léegi nag man yooyu beneen débat la.
Yooyu Beneen débat la, voilà.
Youssou Ndour yoonam newu ci, muy un.
Ah, Youssou Ndour yoonam.
Li tax ñoom ñu dugal ko ci, c'est pour élargir le champ du débat, pour wuti ay sympathisants. Mais Youssou Ndour yoonam newu ci. Bu nekk dañ ko ci bëgg a dugal ñoom, kon dafa mel ni Youssou Ndour moom mooy wax média ba la ñuy def, te loolu moom mooy dëgg. Kon yoonam newu ci. Léegi nag Buuba moom évoqué na ko, wax ba jooy. Xëy na xolam dafa fees mu jooy. Amul problème.
Teg Na, teg na, wane na ne kii jàmbaar la.
Waaw, non, xëy na xolam dafa fees mu jooy, am problème. Nañ ko jox bonne foi. Xëy na am na cofeel ci magam, voilà, wax na, jooy na, ainsi de suite. Mais fi ma bëggoon ñëw mooy Buuba, cofeel boobu mu am ci magam, am na Sénégalais yoo xam ne bu ko raw la ñu am ci Ousmane Sonko. Dana bëgg loolu mu leer. Waxuma la ay mag yi Ousmane Sonko rek, Ousmane Sonko de, je parle pas de ses femmes wala de ses enfants de. Fa am ay Sénégalais yoo xam ne xamuñu Ousmane Sonko, mosuñ ko gis ci lu dul ci média, te lu ko raw lañ bëggee Ousmane Sonko. Moom Buuba boo xam ji balaa mu doon am sens jamono boobu bu am yenn dérive ci Ousmane Sonko, muy taxaw mu leen di freiner. Yow wax nga ci sa mag ba jooy, te sa mag kenn tudd ko, dégg ko yëkkati wax bu ñaaw teg ko ci Youssou Ndour.
Waay.
Li ñu waxul Ousmane Sonko, waxuluñ ko Youssou Ndour. Yaa ngi dégg baa li ma la wax? Mieux, am na fi benn Salma Ibrahima Fall.
Salma, waay.
Am na benn histoire bu mu fi yëkkati doon diggante Youssou Ndour, c'est kër góor gi, affaire voilà. Ba mu ko waxee, Walfadjri ci boobu dañoo jël décision enlever ko antenne, suspendre émission bi. Fi la ñu fekk ba moom mu meroon ci. Xam loolu acte sax bu Walfadjri posé la. Malgré mu nga ci bañ a d'accord ak ñoom wala mu nga ci d'accord ak ñoom, mais ñoom, est-ce qu'ils ont posé même acte bi pour défendre rek nangam bu ñu ko defee ci Ousmane Sonko? Nit ki loo xam ne bu ko jëmalee ci sa bopp mu metti la, wala bu ko jëmalee sa mbokk mu metti la, bu ko jëmalee ci keneen. Débat bi dafa war a yem ci idée, ndax idée amul problème. Man, Youssou Ndour, politiquement, je suis pas d'accord avec lui. Musicalement, je l'adore.
le fait Que le fait que ñu indi Youssou Ndour ci deb mbir mi mooy wane que dañoo bëgg a tourner waat problème mu amaat beneen Ok, beneen ampleur.
Victimisation la ñuy jëm. Beneen wax bi mooy nee na xeexu sommet état la, yoonu TFM new ci.
Voilà.
Kenn tuddul TFM ci xeexu état. TFM, li ñu leen di reproché te Ousmane Sonko di leen ko reproché sax, nekkul ne bi ñu nekkee ci nguur la. C'était avant muy accéder au pouvoir, la campagne qu'ils ont fait, en l'occurrence le journal L'Observateur ak la rajo RFM. Wax dëgg fa Yàlla, loolu tamit mooy dëgg. Bon, plateau Jàkkaarloo yàgg nañ fa andi ay Birima Ndiaye, ay keneen ak keneen, ñuy dal ci ko Ousmane Sonko. Mais voilà, ba tey gars yi jàppoon nañ ne c'était moins grave, mais ils ont écrit des choses yoo xam ne sur Ousmane Sonko, yoo xam ne après l'histoire da ko weddi, da ko weddi. Kon pour man, te tey posture boobu ñu taxaw tey, mais Walfadjri daanaka ci posture boobu la nekk, ndax le quotidien Walfadjri moom, voilà, quand tu lis Ousmane Sonko moom, tout le temps yat yi dañuy dal ci kaw. Voilà, mais quand même bu nekkee ñoom jàpp nañu ne loolu mooy seen ligne, am problème, nañu ko assumer.
Mais parfois mu yenn saa yi am na ñuy demander à ce que kan moo nekk ci ginnaaw.
Non, nañ ko assumer.
Mais bon.
Non, bu nekkee seen ligne la, nañ ko assumer, amu ci problème. Am na ñu bari, presse bu bari, Tribune noonu lay def, ligne am la, am problème. Mais Youssou Ndour yoonam newul ci coow.
Mais Modou, est-ce que jàppoo ni voilà, continue.
Yoonam newul ci coow li, muy benn. Léegi nag beneen bi, leur difficulté financière, lu mu wax nañ ko fi, waxatu ko fi, waxatu ko fi. Man li ma jàpp mooy, te yow wax naa la ko fi sa émission, ñoom xam nañ ni ñuy régler seen problème, nañu régler seen problème. TFM ñàkkuñu xaalis. Médias yi fi nekk nii, ñoo ci ëpp revenu.
Xëy na RTS ngay din teg ko ne média privé bi kenn ëpp leen ci revenu.
Ndax moo tax ñu am jafe-jafe kon?
Dañoo am seen charge moo bari. Seen charge moo bari. Dañ ko réglé ndax ñoom ñoo dem tijji seen i bunt, ñu ne ñoom ñooy Real de Madrid. Lu baax fa la ñu jël, lu baax ñu jël andi, lu baax ñu jël andi, lu baax ñu jël andi. Dem nañ dem ba terrain bi mënatoo ci classe lu ëpp 11 joueurs, alors que ñoom ñu ngi am 100 joueurs. Bu 11 yi fubalee tey, yeneen 11 yi moom ki muy finalement 11 11 la ñuy am ak 4 remplaçants, ñeneen ñëpp ñu ngi nekk ñu leen di fay. Dañuy régler seen problème. Mercato la woon. Mercato, mais mercato bi tijji na, dañ jaay joueurs yi, dañu jaay joueurs yi. Te bañ war naan Ousmane Sonko lii, président Diomaye lee wala nangam. Non, régime bii, presse yàgg naa am ay moyens de pression di ko teg ci régime. Loolu da nga koy def régime boo xam ne régime tapette la, régime bu buqat. Soo leen tegee pression, ñu daw reculer, wut solution bu ñëwee ci yow. Mais régime bii, pression mënut ñoom dara. La presse a tellement mis la pression ci régime bii, ça n'a pas abouti. Ça n'a même pas fait bouger les lignes. Toog ak autorité sax mënuñ ko. Te ça fait plus d'un an ils mettent la pression. Kon ñu war a xam ne loolu du jàll. Économiquement nañu dem leen dal nag métti bi, ndax man média tëj ko moom, vraiment je suis carrément contre. Man bëgguma tëj média. Pour man média dafa war a di wax, ndax en tant que technicien mënuma toog ñu naan diw ak diw dañ koy fermer, am problème. Malgré ñoom lu ci ëpp bu ñu fermé Walfadjri, dañ seen gloire dañ doon kontaan. Walfadjri tëj ñu ko fi plusieurs fois, ñoom am benn réaction buy jógee ci ñoom. Yaa ngi dégg? Kon mais quand même lii sauver seen média nekkul ne Ousmane Sonko bi leen wax ne ku ma xeex ma xeex la la wala nangam. Seen i difficulté nañ dem ñu
jëm. On dirait que loolu moom moo yëngal affaire bi.
Fa lañ bëgg a yóbbu affaire bi, alors que affaire bi du foofu. Te man xam naa lu Ousmane Sonko wax na ko nii, mais ban xeex lay xeex média? Ban xeex lañ xeex? Wax ma rek. Bu déggee ñu ngi acquitté ak seen i impôt, wala boog Ousmane, président Diomaye bu ne leen fay leen impôt, Ousmane Sonko moo leen di xeex.
Parce que jamono ji moom liñ mën rek.
Léegi nag bu fekkee nag jël publicité di leen ko jox, ah man nit du ma xas ma lay jox sama xaalis. Man moom j'entretiens jamais mes ennemis.
Voilà, parce que am na ñu bëri loolu la ñu wax. Est-ce que du convention yi moo tax?
Non, man du ma Non, ndeyaa ku mën a ku mu neex nga dem entretenir sa ennemi, man du ma entretenir sama ennemi jamais.
Kon de sa kaw lay dal.
Ah mais bien sûr, bu waxu xam nga état li presse. Waxuñ ne faral ak régime. Waxuñ ne contre le régime. Defal sa métier comme ni nga ko jàngee, comme ni nga ko jàngee. Et que boobaa boo bu nekkee toll nga foofu noonu, régime bi mënul di joxe publicité du la jox. Mais dama ne la des fois da ngay déglu rajo bi. Pas plus tard que ce matin, j'ai entendu Babacar Dione, grand boo xam ne yow sooy yow presse bi kenn booy yi ndaw sax mënuñ laa jël comme référence. C'est que am na yoo xam ne bëgguñ di ko wax ndax dafay mel da ngay attaquer nit ki. Alors yow presse bi bu jëluñ la comme référence ndax ñëpp xam nañ li ngay def. Yow yaay ñëw taxaw ci penc bi di ndeyaa man am na loo xam ne su ma ko menoon, dinaa rusa toog fii di wax. Am na loo xam ne dinaa rusa toog di ko wax. Mais ok, bu la neexee nañ jox parole ku la neex. Mais les tracts yi ñuy sànni yi, Babacar Fall yooyu muy def, yooyu baaxul. Yooyu dafay gën di attiser le feu.
Waaw, parce que saa yi nii moom.
Non, dafay gën di attiser le feu. Léegi nag mën nañ def seen liggéey convenablement. Nañu jox sa parole opposition bi. Li ñu gis ne jàpp nañ ne baaxul, nañu dem def ci ay reportage, amul problème.
Yaakaar yu bokkul ci xeex bi ñuy wax.
Non ndeya, presse, les trains qui arrivent à l'heure dañ ne intéressé wu ko. Presse, c'est-à-dire que boo amee sa ligne éditoriale, da nga koy assumer. Général si la ñuy def équilibre lañ wax, dañu équilibré. Mais quand même dafa am ci yoo xam ne ay commentaires yu individuel la te mënoo ko wax ci yëpp nag. Ci ñenn ñi nga koy wax, alors que loolu moo leen di gën a mooy attiser le feu, mooy andi conflit ñoom ak waa Pastef, ñooy def lii, ñooy def lii, ñooy def lii. Ndax yow da ngay ñëw, c'est-à-dire dafa def finalement ñoom RFM matin bu ñu invité nit sax, nit ki buy wax loo xam ne dafa favorable ak Pastef sax, ñoom dafa mel ni duñ ci d'accord, alors que yow nit ki da nga ko invité rek pour moo xalaatam.
Ci xar yi rek.
Warul la gêner. Léegi nag yow ci biir, comme l'invité n'arrive pas à sortir les mots yi nga xam ne yow moo nga bëgg mu sortir, yow finalement yow journaliste bi yaa koy waxal sa bopp. Mais bien sûr, c'est comme ça. Président dem na Chine. Premier ministre dem na Chine. Nga ñëw nga dalal nit, wax ci loo ci wax mu teg, nga dem ba ci cëppaanda nga ne waaw, de toute façon avion bi moom jël na ko, bu ko jël, bu ko loué scandale la, bu ñu ko abalee scandale.
Bu ko abalee scandale.
On parle de dossier Badara Gadiaga, voilà, nga sànniwaat beneen track. Voilà, léegi moom c'est bien que débat diplôme am ndax Adji Sarr. Adji Sarr mu ngi doon def massage amul Mais yooyu ay affaire ay du journalisme.
te amul diplôme.
Sa enn bopp ngay extérioriser. Tey suba dégg naa Malal aussi muy wax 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 wax.
Voilà, ay trac la yoo xam ne ñoom ñu ngi koy Mais Cheikh Yérim, Voilà, parce que ñu ngi may wax ne ma temps beeg yooyu.
Amul njëriñ.
Cheikh Yérim mi nga xam ne moom moo def deux retours, on peut dire, parce que émission jàkkaarloo bi passé, amaana Badara moo waroon a teew, mais ak situation bi nekk ci kawam moo ko waral. Ñëpp nag xaaruñu woon Yérim, ndax Thierno Bocoum la ñu doon xaar, parce que affiche bi moom la ñu kii, mais avant émission bi net ñu ne du moom, Cheikh Yérim la. Mu nekk benn surprise boo xam ni defal nañ ko askan wi. Cheikh Yérim, posture boobu noonu.
Surprise kan?
Ah, am na ñoo xam ne ñu ngi doon, am na ñoo xam ne Yérim rek la ñuy topp de, Modou.
Waaw, bien sûr.
Voilà, léegi ñu jàpp ni est-ce que du Yérim moo bëgg a toog, nekkoon na jàkkaarloo, est-ce que du moo bëgg a jëlaat li nga xam ne moom mooy place bi, récupérer waat ko? Voilà, am na ñuy laaj ci demander loolu li, mais Yérim, Modou, parce que vu ak TFM jamono ci ni ñuy waxee que ne moom dafay xeex nguur gi, bien vrai que ñoom démentir nañ loolu li, mais ak Yérim ci biir, est-ce que tamit du gën a dëggal mbir mi?
Non, Yérim moom, c'est vrai que boo ko gisee te ci yeneen jàkkaarloo yi mu la bett, fa la njëkkoon nekk. Bon, Yérim, xam nga, il est malin. Il est malin et que voilà. La nature a horreur du vide. Et que moom dafa bëgg yooyu en fait. Yérim dafa bëgg yooyu, voilà. Xam nga, créé woon na fi benn mouvement ba ne mouvement amul chef. Ci biir mouvement bi, gars yi ne ko jugal may kii, mu toog, mu ne non, mënu maa jóg, maay leen maay chef. Xam nga, voilà, Yérim c'est quelqu'un boo xam ne voilà, dafay bëgg voilà di voilà di yenu ay combat. Boo xoolee yi fi dem ci yoon yëpp yi sax, ay yenn combat jàmbur daanaka moo ci ëpp. Voilà, bëgg na loolu et que comme Badara ma nga ca yoon, xëy na gaawul génn, mën na ñëwaat mu toog mu jël loolu bon. Ci kanam la nekk.
Mu jël place am.
Mais quand même loolu garaawul, parce que man nit ñi moom, voilà, Yérim yàgg naa wax ci penc mi, doon na wax muy def effet, waxam mi amatul effet. Voilà, pour man mu koy wax tamit wàññiwul dara, man awma ci problème.
Mais le cas li mu wax ci Badara, puisque ñëwoon ci Badara, ñëwal.
Fa laa jëm si, fa laa jëm si. Léegi nag boo ñëwee ci li mu wax, Yérim li mu wax yëpp, lépp dañ ko démonter ci guddi gi.
Loolu nag lañu war a bax.
Non, duñ ko bàyyi. Xam nga lu tax? Non, xam nga lu tax, Ndeya, c'est important.
Ñu bàyyi ba xëy.
Non Ndeya, xam nga lu tax mu am importance?
Ah.
Réew mi fi mu toll nii, waruñ bàyyi kenn muy mën a sama morom mu fiy nekk di wax, di manipuler askan bi, di dem ñu koy bàyyi noonu. Non, soo waxee ci saa si dañ ko war a démonter.
Moo taxit de.
Yérim li mu wax yëpp ci guddi gi lañ ko démonter, benn fanaanul, benn fanaanul. Léegi nag voilà, da ngay gis ne Yérim sàlli na te xamul ne sàlli na. Waaw, Yérim sàlli na. Sàlli na. Yérim bu doon suukar mënatul safal café, bu doon xorom mënatul safal cin, bu doon kaani mënatul safal dara.
Bu doon màdd ñu ne nañ ko sànni.
Dara. Yérim sàlli na. Je sais pas xam na ko wala xamu ko. Sàlli na. Léegi nag li lay wan ne sàlli na mooy Yérim bi doon wax ak assurance, tey bu ñëwee ba ñëw taxaw, Yérim ñemewul assumer muy wax. Léegi bëgg a envoyé nit ñi ñu dem xool yi. Yow journaliste bi moo war a dem xool yi, ñëw wax nit ñi. Léegi nee na nit ñi nañ dem xool yi. Léegi moom ñi war a xool, ñi war a dem xool yi moom bokkatu ci. Muy benn.
Ñun ñoo war a
Waaw, ndax nee na Cheikh Diba.
Waaye ministre des finances.
Boo xool, boo xam nga man waxuma sax Cheikh Diba Touba la dëkk, waxuma yooyu, du ma ci dugg. Boo xool Ousmane Sonko li mu wax ak réponse bi Yérim andi, da ngay xam ne Ousmane Sonko waxul li Yérim di wax ni. C'est Ousmane Sonko bu taxawee mu ne am na ci ñoo xam ne sax dem nañ ba dem Touba di wut ay base pour 2029.
2029.
Mu ne nañ xool ku dem Touba. Cheikh Diba bokkul Pastef. Politique gut. Kooku lu muy dem di wuti base Touba? Cheikh Diba bu demee wuti base Touba, da ngay jàpp ne lu légitime la, bokkul Pastef.
Daf ñoo orienté kon noonu.
Non, dafa xamul li ñuy wax mu dugg ci. Aw loolu la ndeya, c'est-à-dire que am na ku ñuy tudd, bu tuddoon sax kooku noonu, gars yi ne ah, Yérim sax joxe na complément d'information. Mais kii mu tudd moo lay wan ne waa ji, man Yérim dafa mel ni koo xam ne dafa doon nelaw, ngay ne ko jugal jugal rek, rek mu jugal rek bëgg a wax ci lu xew te xamul lu xew. Dugg na ci Badara Gadiaga. Badara, yow xam yow moom Youssou, c'est pas possible, Youssou Ndour ak Badara Gadiaga wax na ci. Anyway, dem na wax ci Jomaay bi nga xam ne bokkul ak Jomaay bi nga xam ne mooy Jomaay bi. Jomaay bi Sonko xamoon.
Ak Jomaay.
Bokkul ak Jomaay bi. Waaye léegi moom Jomaay bi mu xamoon ak Jomaay bi, lan mooy différence bi? Ndax moom ñi gënoon xeeb Jomaay ci la bokk.
Waaw.
Demoon na sax ba ne Ousmane Sonko bu joxee kenn ci parti politique bi, ñoom Birame Souleye duñ ko nangu. Il avait dit ça.
Effectivement.
Yaa ngi dégg?
7TV.
Waaye léegi Jomaay bii mu gis nii ak Jomaay ba, lan mooy différence bi? Bu fekkee toog Trump la, ay nit ñu ngi toog Trump te duñ président, ay nit ñu ngi wax ak Macron te duñ président, ay nit ñu ngi wax ak Ouattara te duñ président. Léegi déjà moom bàyyi na weddi boppam de.
Moom dafa jàpp ne Ousmane Sonko juum na ci Diomaye, mais moom nanguwul juum ci Diomaye bi nga xam ne moom la doon jaay. Lu c'est que ndey dafa réew mi moo neex pëccoxoo pëccoxoo xam ne des fois da ngay saa man vidéo yi ci TikTok bi laa, des fois da ngay xool nga retaan ko jàll. Beneen
Non, mais Modou, xam naa ne bëggoo taxaw ci Yérim beeg Badara bi, ndax mi ngi wax que ni Badara amul, Youssou Ndour amul numéro Badara. Badara tamit noonu, ñoom ñaar tooguñ ci guddi gi.
Waaw, xam Yérim moom comme mun na taxaw fi mu ne Poutine amul téléphone, Poutine du wax téléphone.
Dëgg la.
Xam nga, c'est-à-dire xam nga kooku moom bu Poutine amul téléphone, du seetaan télé, du seetaan yooyu yëpp.
du seetaan
Kooku moom bu nee Youssou Ndour amul numéro Badara moom, wallaay da nga koy jàpp ci wax yooyu rek. Voilà, ndax man xam naa ne moom Yérim musul gis répertoire Youssou Ndour, tijjiwul téléphone Youssou Ndour ba gis ko numéro bu ci nekk bu ci nekkul, tijjiwul numéro téléphone Badara ba xam ku ci nekk ku ci nekkul. C'est que lim doon jéem a def mooy dafa bëggoon wax ne Badara est libre ni muy ñëwee ci Badara, Youssou Ndour influence.
Waaw, loolu la.
Mais moom li mu wax dafa contre li Bouba wax. Ah, leer na.
Ndax bu dafa woon photo bi wane ne kii ku baax la.
Man d'accord naa Youssou Ndour amul numéro Badara Gadiaga, Badara amul numéro Youssou Ndour. D'accord naa sax Youssou Ndour mun naa bañ a xam Badara Gadiaga avant, ndax Youssou Ndour bu xamul Badara Gadiaga avant du ko andi ci télé, duñu ko andi ci télé bi muy toog di ko seetaan, ndax Badara lu nekk yekk na ko Youssou Ndour. Badara en 2019, Badara lu nekk yekk na ko Youssou Ndour ak TFM. Bu kàddu yi dafa ñaaw sax, mënu ma cee jàlloo jàllowaat.
Waaw, mi ngi.
Kon jàpp naa ne Youssou Ndour bu xamoon Badara, xëy na Buuba sax du ko permettre muy ñëw fii nii.
Muy ñëw.
Xëy na nag peut-être seen intérêt moo ci nekk, moo tax ñu bàyyi ko mu ñëw. Man tamit loolu du ma ci sori, mais ce qui est sûr et certain daal.
Mais à quoi joue Modou Cheikh Yérim?
Il joue à rien du tout, à rien du tout. Oui là, il joue à rien du tout. Yérim amatul, Yérim ci kanam tout est obscur, tout est obscur. Yérim, il se cherche en fait. Bana fi wax ji dem tijji na, day bind ay livre, bana waat livre yi, ñëwaat na ci espace bi, voyagé na, exilé na, ñëwaat. Il se cherche, il se cherche. Voilà, ni koo xam ne nag il se cherche nag, voilà, da koy bàyyi muy wër boppam.
Boppam ba léegi.
Mais pour man Yérim, il va jamais retrouver le chemin parce que voilà, il a
Heure bu ñu amee yaakaar ci moom Yérim ñëw, voilà.
Yi am yaakaar ci Yérim.
Maanaam Heure bu ñu yaakaaree ci moom mu wax loo xam ne dañu ni ñu dañ naan kat lii moom am na.
Non, pour man franchir na porte boo xam ne amatul retour, amatul retour. Foofu la honnêteté baax. Gis na nit boo honnêté ngay juger les faits ci selon yow sa honnêteté. Même boo ciy juum, nit ñi dañ koy comprendre.
Waaw, dañ naan voilà.
Ah, mais tu peux pas engager ñun ñëpp. Man bii nga xam ne xaw ma dara, wala azim da ngay dem nga xool ñi ma xam ñëpp. Man j'avais dit depuis le début que Ousmane Sonko ku mu tànn yaay gagné élection yi. Ñi may sax xam nga rus naa toog fi di wax ci média ni di ma diglu nangam. Man de gëmoon naa ne Ousmane Sonko du bokk. Bu nekkee yaa ngi doon ñëw fii doog woo, yàgg naa ko wax ñoom saa njóogu. Man de Ousmane Sonko du bokk ndax Macky Sall fera tout ba du bokk. Mais quand même ku mu désigné di nga gagné, ku mu ne yow la di nga gagné. Mais Yérim, ñun bu ñu toogee foofu ba ci veillu élection yi, Yérim a cherché un plateau avec Maïmouna. Te nañ dem xooli plateau bu veillu élection bi nga xam ne moom lañ jël pour ñu clôturer l'élection bi vendredi boobu. Nañ dem ñu xool Yérim lan la wax, lan la wax ak lan la bëggaloon pour Sénégal. Àgg na ci ba ne bu ñu falee Pastef, gars yi dinañ lekk ñax.
Moom kay lu ne wax na ko.
Ci logique boobu la na nekk, day na yem ci logique boobu. Léegi bu mu ñëw jàpp ne voilà, Diomaye bi nga xam ne moo doon lekkaloo nit ñi ñax, Diomaye boobu léegi super Diomaye la, il s'assoit avec Trump, il s'assoit avec Macron, voilà.
Mais moom dafa mel ni problème boobu la am au fait.
Déedéet.
Problème mu kii.
Fi mu toll nii, fi ñu toll mooy, non, xam nga seen premier objectif moo nekkoon Ousmane Sonko bañ a ñëw ci pouvoir bi. Deuxième objectif bi, ku mu tànn bu mu gagné. Yaa ngi dégg, ku mu tànn bu mu gagné. Léegi lu yëpp amul, Ousmane Sonko ñëw na ci pouvoir bi, Diomaye mi mu tànnoon gagné na. Léegi dañuy def, dañuy séparer. Ousmane Sonko wax na ko, Ousmane Sonko mii mooy problème bi, Diomaye bu ñu ko bàyyee mun na doxal. Gis nga loolu noonu. Bu ñu demee dëkkal ko ba réussir loolu noonu, Diomaye xamul dara la ñu ciy teg, ay étape la. Non, bien sûr, xam nga ndeyaa man Ousmane Sonko wax na la ko fii, man yàgg naa la ko nee naa la Ousmane Sonko mooy gilet pare-balles Diomaye. Te pour man loolu Diomaye xam na ko. Yaa ngi dégg bari ma lex Diomaye, régime bi, le fait que mu mën a tranquille di dem, kenn du ko tudd ci dara, c'est parce que y a Ousmane Sonko qui est là. Tey bu fi Ousmane Sonko jóge woon, Diomaye nguur gi dina wex xaat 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 ci moom. Ñaari scénario mooy nekk ci kaw.
Mooy ban ak ban?
Dina métti ba du mën a gouverner, wala mu topp leen ci seen i bëgg-bëgg, di dox comme ñoom, comme ni ñu bëgg mu doxee.
Te loolu musiba la.
Te société civile yi xëy na boo ci ñëwee dina. Bu nekk ngay jeexalee.
Voilà.
Ñaari scénario moom ci moom. Léegi li tax jamono bii nii ñoom ñu taxaw bëgg a wane Diomaye ku baax la, Sonko baaxul, mooy que ne dañoo bëgg a écarter kii. Waaye kii moom bu ñu ko écarter ba pare, ca Diomaye lañ jëm. Ca Diomaye la ñu jëm.
Ndax ba Ousmane Sonko ne Diomaye mooy man, man maay Diomaye, jamono boobu lu tax waxuñu ne Sonko baaxul mais Diomaye baax na, fan leen Diomaye, Diomaye moom baax na? Bu dee kon wax nañ ko jamono boobu noonu, kon instant bi ci lay safe. Waaye munoo jamono boobu nga ne kii, man j'ai entendu Farba ko mu ne Diomaye serait un bon directeur de cabinet. Gisu ko sax ministre, un bon directeur de cabinet.
Directeur de cabinet.
Yaa ngi dégg? Parce que ñoom ñëpp, Lat Diop taxaw fee naan tu imagines Diomaye taxaw ak ñoom Joe Biden nangam Cheikh Omar taxaw fi, ku nekk di wax.
ak ñoom Joe Biden ak
Léegi naan Diomaye mooy salafiste bu mag bi nag. Léegi ce même Diomaye la moom lañ bëgg a jàpp ne voilà, moom ku baax la, waaye Ousmane Sonko moom baaxul. C'est parce que Ousmane Sonko lañ bëgg a écarter. Te moom loolu Sonko xam na ko. Diomaye xam na ko, ñoom ñëpp ils savent.
Te il a si bien dit ça.
Voilà, ñoom ñëpp ils savent. Léegi kon ñoom ñooy nekk ci penc mi di wax, voilà. Léegi nag ñoom ñooy soppeeku. Ah, Diomaye bi nga xam ne ñoom jàppoon nañ ne amul charisme, voilà, mënul jiite réew. Léegi Diomaye boobu moom fi mu toll nii moom mooy Diomaye super Diomaye, moom mooy super Diomaye, voilà, day toog ak Biden wax ak Ouattara, voilà. Léegi Diomaye moom, voilà.
Diomaye moom il est Diomaye.
Et que c'est ñoom la rek, ñoom ñooy wax rek. Mais Ousmane Sonko bi mu ne man maay Diomaye, Diomaye moom maay mooy man, Sénégalais yi ko gëmoon yëpp dañoo dem voter Diomaye. Mais ñoom jamono boobu dañuy xeex Diomaye, ñoom ñëpp nag, autant qu'ils sont. Moustapha Diakhaté woo ñoom ñii ñëpp ngay gis ni tey ñu naan Diomaye, voilà, na séparé Ousmane. nangam Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, amul exception.
Dafa yaru.
Voilà.
Voilà, ba léegi Modou, ñu daal di jàll ci li nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, ginnaaw discours wala ginnaaw kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko, ñu nemmeeku coow li bëri lool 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 ginnaaw après, parce que sax ñu ngi wax ne Ousmane Sonko yëngal na li nga xam ne moom mooy dëkk bi ginnaaw loolee li moom waxee nag ci mbirum financement waa société civile bi. Alioune Tine génn na daal di àddu, mais moom lam njëkk a wax médiation ci diggante, parce que am na taskatu xibaar yi fi wane sax que ne crise dafa am au sommet de l'État, Diomaye ak Ousmane Sonko jubóowuñu te ñoom ñoo waroon gouverner ensemble li ni mel. Alioune Tine moom joxe na ab solution, nee na lii kat médiation moo koy faj, te ay charge la ñu woo, maanaam ay xam-xam, boroom xam-xam, ñu woo leen toog waxtaan, jàmm daal di am. C'est que loolu médiation.
Waaw, xam nga balaa nga ñëw, man dama lay wax, dama lay feddali samay wax. Man Góob ma ne crise am na ci au sommet de l'État.
Ñëwal.
Ndax ci fait yi ma koy teg mooy Diomaye moo taxaw interview avec la presse, mu dénoncé nit ñiy saaga autorité yi. Mu dénoncé ko, wax ñu ne premier ministre bu ñëwee fële la ñuy toog, ma ne woon di waxtaan. Man sax maa koy informé ne ko dégg diw jàpp nañ ko. Mu ne ma lu mu def, mu ne ko ah yow la saaga. Yaa ngi dégg? Man dama gëm ne bon, saa njóg boo ko waxee mu ne la bul may gars yi bànqaas yu ñuy téye. Man dama gëm ne amul crise su ma analyser les faits, ndax man li ma gëm mooy patriote yi nekk fii, kenn gënu cee bëgg Sonko Diomaye. Dama bëgg loolu, man loolu laa gëm ba ma may gis leneen. Dama gëm ne nit ñoom ni ñu bëggee Sonko noonu la Diomaye bëggee Sonko. Te pourtant Ousmane Sonko wax na ko, nee na président Diomaye Faye man maa tax mu dem prison, man la doon défendre, man la ñu convoqué xaw ma, mu dem bind ci page Facebook am, ci lañ ko jàppee kaso. Kooku noonu dem na ba nekk président moom Diomaye moom noonu, gars yi naan ko da ngay lorñe sa fauteuil yi, mu ne na ko lorñee. Léegi Ousmane Sonko bu taxawee di wax ne lorñewu ma fauteuil am, kan lay waxal?
C'est la grande question.
C'est que moo tax bon bu ma fa dugg saa nee bu saa day wax naa bu ma may gars yi fu ñuy jafandu. Li ma bëgg wax rek, crise amul au sommet de l'État, am naa ci gis-gis yu bare.
Mais est-ce que amuñu maanaam ay non-dits quand même?
Non.
Wala.
Ndeya, xam nga werante mun na am.
Nit ñi fu ne la ñuy.
Non, werante mën na am. Werante boobu Diomaye moo ñu ko njëkk a wax. Moo ñu Sonko mu ni voilà quelqu'un boo xam ne on n'est jamais d'accord. Kon kay wax nañu ko, mais malgré yooyu dañuy am ay conflits ci ay idées. Malgré loolu yëpp Ousmane Sonko bi muy tànn moom la tànn. Kon seen diggante weesu na seeni ñàkk point de vue. Bon, c'est un ensemble bu ñu naree wax fi du bari. Day bari, day kii. Léegi nag li mu wax ci société civile bi mooy dëgg. Gis nga Ndeya, boo dégloo Alioune Tine dernière sortie bi, pour man il a raté même sa sortie. Voilà, bi mu waxee non, bi mu waxee les choses ni mu doon demee ci temps Wade ak ni mu doon demee ci temps Macky. Tu sens que ni kii li ñuy leen Ousmane Sonko di wax dëgg la. Ousmane Sonko xam nga lu mu wax? Dafa ne société civile du ñu am programme, du ñu xeex, te boo accès pouvoir ñu ne ñooy gagné, ñoo war a gouverner ak yow.
Ñoo àndoon ak yow.
Alioune Tine da ko confirmer sans pour autant wax xam li muy wax. C'est ñoom dañoo bëgg yow da ngay ñëw di gouverner, mais tu les impliques dans la gestion de la cité, alors que yow yaa dem campagne Yaa am programme, yaa proposé sa programme, yow la ñu fal. Waaye yooyu yëpp def nga ko ba ñëw, jël nga naan nga lacrymogène yi, dem ci campagne meeting ba sonn, ñëw jël nguur gi, ñu ne la non non, yow nag booy wax nag dañuy consulter. Ndax boo xoolee Alioune Tine, loolu la la wax, nee na la su ci wadd bu liy amee dañ lay woo, laaj la sa xalaat nga joxe. Mais il a dit ça. Léegi loolu la leen Ousmane Sonko di reproché. Léegi nag mu dem ba àgg foo xam ne société civile bi, ñun ñii sax on comprend plus en fait. Mu am pëccoxoo boo xam ne xoolal waa ji. Boubacar Ba, Forum du Justiciable. Tey maa ngi ko dégg muy coow bi Sonko mujjee wax nii.
Babacar Ba.
Waaw, parce que xam ne ces jours à l'OFNAC sont comptés. OFNAC la nekk, da nga ko dégg di. Macky Sall jox ko, def ko premier vice président OFNAC, xaw ma lan muy boo xoolee lex yaa ngi ni nii il n'a lu ñuy wax. Ces gens là lu ñuy wax de société civile la de Forum du Justiciable, moom kese moo fa nekkoon, doo fa gis keneen ku bokk Forum du Justiciable. Mais quand même, comme li ma la wax rek la, da ngay dem société civile nga enregistré ko, am say këyit, nekk ci média yi di coow, finalement gars yi dañ lay woo jox la. C'est comme ça. Bi ñu ko dugalee OFNAC ba léegi da nga ko dégg mu coow, jàpp nañ fi 2000 jeunes.
Te avant loolu ñu ko doon interpellé à ce que mu wax ci.
Du wax ci dara.
Mais malheureusement Voilà, par la suite
Du wax ci dara. Il est à l'OFNAC. mu ngi am xaalis, mu ngi yor otom. Soo ko gisee, waa ji nga gisoon mu furi weex, bokkul ak waa ji ngay gis nii léegi. Loolu mooy l'image de cette société civile là. Loolu mooy dëgg. Dégg naa ko nag démb mu nekk ci rajo bi di wax lu bari, parce que xam na ne ay juróom OFNAC kenn du ko renouveler. Xam na ko, il sait. Léegi nag mu bëgg a ñëwaat nag, bëgg a taxawaat nag taxawaayu kuy défendre askan wi. Il faut arrêter ces gens là on les ñoom ñëpp lañu gis, dama dem démasqué nañ leen bu yàgg. Gis nga ndeyaa, man Yàlla daf maa dimbali, damaa yàgg fii ci espace médiatique bi. J'ai vu des gens yoo xam ne fii Diine ak Jamono, Diine ak Jamono, émission Diine ak Jamono maa ko doon réalisé ak Sidy Lamine. J'ai vu des gens yoo xam ne da ngay ñëw, tu as un discours hostile au pouvoir. Nga dem tuuti, gars yi woo la jox la, bu ñu la waxee invité dootoo ñëw. Bari na, mën naa ci lim ñu bari. Ñu bari. Gis nga waa ji yoroon direction de l'emploi, xaw ma Modou Fall bii ngay kii nii. Da doon ñëw Diine ak Jamono constamment.
Ah bon?
Constamment bu ñëwee di tirer ci régime Macky Sall, ay maa réalisé Diine ak Jamono yëpp, di tirer ci régime Macky Sall yi, di tirer ci régime Macky Sall yi, boo ko Macky Sall wooyee ci nga ko gëj a dégg. Finalement dafa dem nekk pur APR. Te gis nga fi commencé ci yooyu la ñuy tàmbalee, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ci yooyu la ñuy tàmbalee. Dañuy bëgg nga ñëw, ñoom accès libre au palais. Looy def, boo bëggee jël réforme, nga woo ñu ñëw joxe seen xalaat, loo bëgg, tu gouvernes avec un en fait.
Ouais, parce que Ousmane wax na leen ko, mais moo tax loo tax Waly Diouf Bodiang tuddee leen regroupement politique.
Non, xam nga Waly moom, Waly moom vraiment, Waly moom.
Tontu na sax.
Waly moom c'est Waly.
Tontu na sax yum ba nga waxee pare laa gis.
ay Punchline am moom, Waly moom ay punchline am moom vraiment kenn attanu ko. Voilà, yooyu daal moo fi nekk. Léegi nag Ousmane Sonko moom xam na fi muy dóor, ndax raccord yi ñu leen branché mu leen di dundal, soo ko daggee léegi nga xam ñu ciy réglo ak ñu ciy réglo, loolu kese la.
Daa mel ni moo ko tax.
Non, bien sûr, foofu la fi mu laal moo baax.
Ci loi de financement yi.
Ñoom société civile, ñoom société civile bi dañuy toog naan nañ wax ci financement parti politique yi, waaye ñoom seen i financement kenn du ko wax, nañ ko xool. Bari nañu. Am yoo xam ne xam naa ko ci, dafa am yoo xam ne voilà dama ci xam ay nit bu ko ma ci dugg nangam nangam, mais nañu xool seen financement yi.
Mais moo d'accord uñ ci de.
Waaw, non, mënuñ cee d'accord.
Mais nag nee na buñ bëggee nañ def, mais.
Waaw, mais non, non, bien sûr, nañ ko xool, nañ ko xool. Réew buy dox lépp la ñuy càmbar, dañuy wax jub, jubal, jubanti, lépp la ñuy càmbar, nañ ko xool. Waaw, nañ ko xool bu après bu paree lu ci leer dañu ko ne ko ci leeru nga dem toog.
Dañ koy mere nañ ko de.
Waaw, parce que dafay laal seen intérêt. Xam nga Ousmane Sonko nag moom dëgg Yàlla Man moom benn rek la am inquiétude lay am ci mbir mi.
ko de.
Mooy que ne voilà, réew mi li fi yàqu dafa bari. Te Ousmane am na courage di ko wax. Te finalement réew mi li fi yàqu yow boo koy wax, finalement dañuy naan yow da nga am problème ak ñëpp, te amoo problème ak ñëpp, réew mi nga amal problème. Ndax boo xoolee point yi mu souligné yëpp, que ce soit la presse dañoo am problème, acteurs yi fi nekk xam nañ ko. Que ce soit la justice dafa am problème, parce que acteurs yi ci nekk xam nañ ko. Société civile dañoo am problème, opposition bi ñëpp am problème. Léegi yow boo ñëwee toog yow en tant que premier ministre nga wax problème yooyu yëpp, au lieu ñu dem xool problème yooyu lan la, dañuy naan yow yaay taal problème bi, te pourtant li ngay wax moom la Sénégal yëpp di wax.
Mais xam nga Modou, koo laal Sénégal mu ne intérêt nga laal.
Waaw.
Par exemple société civile boo laalee seen loi de seen financement yi, xool fa la jógee, ñu ne dañoo bëgg a xeex moo tax.
Mais Ndeya,
wala dañoo bëgg a noppiloo parce que gis na ne ànduñu ak ñoom ak alors que la ñu am faral.
réew mi ku fi nekk di wax Bokk ci régulateur yi. Dañoo war a xool li lay dund fa lay ne, ndax danger bi mooy tey jii dafa am bu nekkee financement yi bitim réew lay jóge et que ñooñu nekk bitim réew dañoo am ay intérêt Sénégal, suba seen intérêt yi bu menacé woo, si yow la ñuy jaar pour nga porter yenn combat yi. Ci yow la ñuy jaar pour nga porter yenn combat yi. Léegi nag voilà, nañ ko xool. De toute façon, s'il y a instant bi amul une loi bu koy interdire. Mais s'il y a une loi qui bu koy interdire, ñoom aussi Alioune Tine pour mu fonctionner jarul xaalis bu bari.
Waaw, ndax nee na sax ñoom li leen fonctionné, nee na ñoom daal soxla du xaalis moo tax.
Waaw, mais Alioune Tine pour fonctionner soxlawul xaalis bu bëri, soxlawul xaalis bu bëri. Mu ngi dem ci média yi di wax kay, ñun ñu ngi nii di wax ci média yi, dañ amul kenn ku ñuy financé kay. Ay man suba mën naa fi créer fondation MMD, voilà, nekk sama fondation. Voilà, di naan damay réguler ay régulateur social la, voilà, gars yi di ma yónnee xaalis, may am xaalis lu ma neex ma am, mais kooku di ma jox xaalis tey, suba su bëggee ma contre régime, ma contre régime. Moo tax dañ ko xool. Waaw, loolu rek laa jàpp, rafet naa njort ci ñëpp nag. Voilà, mais
ñu jeexalee ko Modou, ndax ñu ngi naan ma temps bi.
Temps bi jeex na, aja.
Laay fa ne de laay.
Laay daa bëgg ñibbi, daa bëgg dem añi quoi.
Mi ngi noonu, ñu jeexalee ko ak Barthélémy Toye Dias. Moom nag génn na, ñëwaat nag ci la nga xam ne Ousmane waxoon na ko, wax ne kat le président su gisee ni su ma soxlaatul ci wetam, ma dem Assemblée nationale. Barth nag nee na kii dafa am condamnation. Su voilà.
Dafa am ah condamnation la, Dafa dara bi waaw.
Su delloo ci assemblée, moom dina dellu assemblée.
Moom Barth.
Waaw. Te tamit nee na
Kon de Pape Djibril na waaj. Pape Djibril Fall.
Voilà. Barth daal Barth daal moom neen du seetaan loolu, du seetaan Ousmane di duggaat ca fa nga xam ne moom mooy assemblée nationale.
Waajal de Barth gi ñëw, léegi doon nekk
Su amee rek xamal ne Jean Paul juru ko.
Ousmane Sonko delluwul Assemblée nationale, bugg ko sax. C'est que Barthélemy, Barth nag dem ñàkk dem assemblée métti na ko nag kon. Parce que t'imagines, nit ñi war nañ xam ne voilà, Pape Djibril Fall na ci xamee ne Barthélemy bi parewul woon pour bàyyi ko déposé député bi. Barthélemy bii dañoo sempi loxoom ci ndab li, waaye moom parewul woon pour sempi loxoom ci ndab li. Waaw, ndax nee na leen Ousmane Sonko delloo ba demaat ci ndab li toog kon kay suurut parewu ci.
Non, peut-être condamnation yi lay wax.
Condamnation Ousmane Sonko. Bon, jërëjëf, juriste yi bari jël Ousmane Sonko condamnation ci dossier Mame Mbaye Ndiaye, amnistie bi moo fa jaar, ndax terewu ko nekk candidat.
Alors que loolu mooy loolu,
Même moom terewu ko nekk, moom condamnation bi terewu ko woon nekk candidat. Mais recours bi gars yi defoon, bon, Conseil constitutionnel statut yooyu ci dafa ne ñu ko def war ñu ko def. Mais man dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, amnistie moo ko dindi, amatul condamnation. Léegi nag man gëw ma ne Ousmane Sonko, voilà, am na ay ambition wu dem assemblée. Ousmane Sonko, pour man li ma jàpp ni benn objectif bi mu am fi mu toll jamono bii nii mooy réew mi dox. Ndax réew mi bu doxee ci lay mën a laaj mbaa mu laajal ñu jox ko. Bu doxul, pour man loolu mooy ay préoccupation quoi, du ay dem assemblée wala nangam. Barth nag, voilà, instant bi moom tamit mu ngi nekk, voilà, di def sa tournée, di wax ay waxam. Mais man pour man Barth dafa war a dem gën a defaraat discours am, voilà, xam nga, malgré nag mu ñëwaat fii ci game bi luy jafe lay doon. Waaye luy jafe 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 jafe, ndax il est perçu comme, bon, je dis pas que loolu la, su nekkee loolu laa wax na ma baal. Il est perçu comme un traître. Te sénégalais yi moom kóllëre kenn du ko fecc. Waaw, Macky Sall li ko may force, kóllëre gi Ablaye Wade feeñ ci digganteem ak moom la. Kóllëre fii Sénégalais dañ ko gëm.
Dañ ko gëm waaye.
Dañoo gëm ni nit boo waxee moom ba tënk danga koy respecté. Ak malgré tout, mais ñu dañoo gisul Barthélemy lu ko Ousmane Sonko def. Sénégalais kenn mu amul. Yow mii su ma laajoon Ousmane Sonko la def Barthélemy, doo ma ko wax. Personne n'a compris.
Daal mu xëy rek Barth commencé di tirer.
Non, personne n'a compris. Alors c'est des erreurs politiques, ça se paye cash. Il a défié Sonko avant élection yi. Dina ma rey.
Baa ma rey.
Baa ma rey ko. Rey nañ ko. Da dem tëddi al bàmmeel ya. C'est fini.
Politiquement.
C'est fini, c'est fini. Léegi nag dégg naa ko muy wax ba naan ay lii li ki woon 21 23 juin yëpp mu ngi fi, mais moom mënu koo taal. Moom almetam mënatul taal benn mat. C'est fini.
Barth xeexkat la de.
Waaw, booy xeex kay xanaa ngay ànd Xalifa di xeex sax mu tut mu néew. Xalifa am na benn portion de personne. Léegi yow génn nga dem feneen. Barthélemy suba bu ñu doon def élection, coalition du ànd ak kenn kenn. Waroon na jomb wax sax ne Ousmane Sonko bu dellu assemblée ma dellu, te xam ne nawle moo fa nekk, Pape Djibril Fall.
Non, peut-être.
Peut-être quoi? Barthélemy na gëm Yàlla. C'est fini Ndeya, man maa la ko wax fii.
Na kii waat daal discours politique.
Non, na dem jàngi discours peut-être, voilà, nekk un lieutenant, nekk un lieutenant, na dem wut ku mu topp, mu topp ci ginnaaw.
Ok, Barth kenn est-ce que nañ ko dina ko jiite.
Non Ndeya, dafa am coup politique yoo xam ne boo ko ratee, c'est fini. Et que coup bi raté ci législative yi nii, c'est fini. Il a voulu être leader. Il est devenu leader. Il a défié son adversaire, on lui a mis KO.
Waaw, ndax ne dina ma rey politiquement wala ma rey ko.
Léegi on lui a mis KO. Il est parti, il a eu trois députés. Ak coalition bi ni mu toll yëpp.
Leen Macky Sall jàppale fi ñu ko, il a eu trois députés, c'est fini. Gis nga mbër bi ñu dóor démb ci làmb ji, mu daw di wër ardo, fa la nekk, c'est ça, c'est fini. Yàlla nag mooy yor ñëpp, mais bon, man politiquement, je vois rien du tout ci avenir.
Voilà, merci beaucoup Modou. Daa mel ni actualité yi ñu tey indi woon jeex na. Ma lay jaajëfal bu
Maa lay gërëm bu baax Ndeya, bu baax baax. Maa ngi gërëm suñu gars yi, voilà, ñëw nañu. J'espère que liñ doon xaar ñun def nañ ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu wax ji jubee suñu borom la, bu dëngee ñun la, ñun matuñu. Bon, di la wax beneen yoon di nga wax axiru daxwaana alhamdulillah aco.
Merci beaucoup, incha Allah ba beneen. La jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi amoon na solo loolu, macha Allah. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon ñëw bàyyi xel ak waa régie, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ki ci mel ni Lay Diallo, Cheikhouna Top ak Serigne Fallou Goumbala, di ko ñaan rek tànk bi daal di wér ci jàmm ak salaam. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox daje di kii jeudi incha Allah bu 21h jotee.